Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte lool ak bànneex ci dellusiwaat ci biir Kër Mbayang ni ñu koy defee saa su ne. Rubrique ñaw xalima la ñu wax. Tabarkàlla, macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax ci ni ngeen ñu toppee, waaye itam di jéem a def sunu kéemtalaayal kàttan di leen indil ñoo xamante ni rek bu ngeen jëflanteeg ñoom seen xol dina sedd lool. Ñu tànn ci kenn koo xamante ni tey lañ koy soog a dalal ci Kër Mbayang, waaye nag lañ ci jot a dégg ci moom, macha Allah, nekk na koo xamante ni bu ñaanee war naa ñaan, bu ñaanul war naa ñaan. Serigne Cheikh Lo la ñu koy wax, danañu xam moom mooy kan. Gannaaw buñ ko nuyoo ba noppi, bàyyi ko mu nuyoo mbokki internet yi nga xamante ni ñoo toog jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Ok soxna Mbaye, ñu ngi nangu ziar bu baax te di la ko delloo itam.
Jërëjëf.
Di nuyu ñëpp te di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm bu baax a baax.
Amiin.
Te di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala def ci réew mi jàmm.
Amiin.
Defal ko mboolem ñi tëdd ci loolu hôpital yi. Defal ko itam ñi nga xam dañoo nekk ci jafe-jafe ak jafe-jafe bu mu mën a doon. Waaw.
Am na solo. Ñëpp a ngi lay fay, ñëpp a ngi lay ñaanal jàmm. Xam naa ne bu ñu duggee ci biir émission bi dinañ xam lu tax lu jëm ci wàllu hôpitaux yi ak ñi weyale seen i jàngoro ci seen i biir kër ñor la, ndax ci ngay yëngu. Serigne Cheikh Lo moom mooy kan?
Serigne Cheikh Lo moom mooy Serigne Cheikh Lo, waaye li war a mu doon Serigne Cheikh Lo mooy.
Ak dakkantalu borom baax gi.
Waaw, borom baax moom soxna Mbaye bi may raam lañ ma ko tuddee. Waaw, bi may raam ba mu la ko tuddee te.
Mbóot la wala secret la?
Secret la. Secret la, waaw. Secret la.
Looloo tax turu Cheikh Lo bi sax daanaka réer ba borom baax rek la gaa yi wax.
Moom kay ñi xam borom baax moo ëpp ñu xam Serigne Cheikh Lo. Waaw, moom sama tur boobu moom daanaka ñi ko xam sax bëriwul, borom baax rek la ñuy dégg mboolem fépp ci àddina.
Serigne Cheikh Lo fu mu fekk baax ak fu mu bokk?
Serigne Cheikh Lo Touba la fekk baax, di sëtub Serigne Massamba Mbacké. Waaw, ak Serigne Dame Abdourahmane Lo ak Serigne ak Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, direct.
Kon moom ci néegu ndey, ci néegu baay, fépp moom.
Waaw.
Dafa bokk ci ku tedd ki ca Touba.
Foo ko làmb rek mën nga fay fekk.
Muy lu am solo. Kon yaakaar naa ni war naa ñaan, yaakaar naa ni itam dina sàmmonteeg image, ndax am na foo xamante ni boo fa bokkee jomb nga di wax loo xamante ni lu nekkul la. Borom baax gi joni joni itam daf ko rax, parce que jàpp nga ne lépp lu nit kiy def dafa war a doon joni joni. Lu waral lool?
Waaw, Yàlla suñu borom moo gën a gaaw lépp. Te bu la Yàlla nangulee rek sa dara warut a yeex. Lépp man damaa gëm nit ko war a def léegi am résultat léegi ci diggante ak boromam. Ndax képp kuy ñaan te amoo ab cër ca sa borom subhaanahu wa taala mënu koo ñaan. Ndax ñaan moom amul lenn lu nit di def te Yàlla nangu ko. Yàlla mooy nangu lépp. Résultat bu gaaw moom faaw nga am maanaam xalaaxa ak sa borom subhaanahu wa taala. Te dañu am xalaaxa ak suñu borom subhaanahu wa taala, moo tax ñu dëggal ne ñaan am na, waaye ñaan résultat da cee war a am.
Te joni joni la war a doon.
Te joni joni la war a doon léegi léegi ak lu mu mën a doon nag.
D'accord, ku ko weddi na ko làmb ba xam. Tabarkàlla, macha Allah. Tey nag li nga xamante ni moo ci am solo mooy que ne def joni joni taxul mu jël nit ki yen ko loo xamante ni lu mu mënul la, de par sa simplicité. Lu waraloon boobu ba léegi borom baax gisuma ko ci Kër Mbayang, te am na ci ñoo xamante ni mi ngi jëflanteeg ñoom ci sëriñ bu ma ko mënee tuddee courtier, di ñëw di jël ci sa xam-xam, di ñëw di ko wasaare, di ñëw di jël ci say bagage, di ci faj aajoy jaam yi, te lépp da nga nekk koo xamante ni yaa ngi woon tekk Touba.
Waaw, boobu ba léegi maa ngi Touba nag doon xaar, waaye loo gis rek dafa am app. Nit ñaa ngi woote fu nekk. Man gis naa sax ñoo xam dañuy jël sama numéro di laaj ba xam ndax man la, ndax ñi tuddee sama tur itam bari na fi mu ne nii lool. Waaw, loolu tamit muy lu mat a leeral. Li tax ñëw gëma woon itam am lu doon néggandiku rek, ndax wax dëgg Yàlla nii ñu ñëwee fii sax dañoo bàyyi yitte yu bare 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 bare, ay nit ñu ñuy xaar bare bare bare, waaye bëgg nañ xam-xam yaatu. Te it ñun ñu nekk nit ñoo xam dañuy dëggal xam-xam. Soxna Mbaye, ñun dañuy dëggal xam-xam fu ñu toll, ndax xam-xam lu wér la, lu am la. Amul benn jàngoro bu am bu dal nit te xam-xam mënu koo saafara. Waaw, wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa. Yàlla dafa wax ne maa faratnaa fi kitaabi min shay'in. Lépp lu waaye di làmb rek dama ci alxuraan ak lu mu mën di doon. Soxna Mbaye, xanaa néew bu faatu, Yàlla jël ko soxla bakkanam, heure am jot, kooku dong lañ mënta yëkkati.
Mais feebar bu mënti dal nit.
Feebar bu mën di dal, boo xam ne mën naa dal nit te ñu xam turu nit ka ak turu nday, mën nañ koo faj. Waaw.
Mbaa duma ko jëkkee ci man.
Boo ko bëggee, incha Allah.
Affaire à suivre lay doon. Tabarkàlla, macha Allah, c'est pas pour rien moo tax ñu indi ko fii, parce que gis nañ ne jàngoro yi bari na, askan wi sonn nañu, loolu moo tax ñu indi ko. Waaye nag balaa ñuy dem ci wàllu jàngoro yeeg yooyu, damay ñëw jàngoro bala nga ko xam ci nit ki foog nga seet ko.
Waaw, dama koy seet ba noppi.
Borom baax day seet.
Damay seet bu baax.
Moom lan lay seetee?
Alxuraan lay seetee.
Alxuraan.
Waaw.
Da ngay tomb Da ngay rëdd, da ngay fanaanoo, wala lan lay doon?
Moom daal alxuraan daal laay seete, ndax boo waxee li ngay def rek, man damaa doon nit ko xam ne ni waruma di wax li may def, ndax bu ma waxee li may def rek, da nga gis ñeneen wax, ñeneen wax ko. Te lu ma xas ba ne moom laay def rek, keneen ko ko wax, borom nit ñi buñ la dégloo danañ la topp. Waaye daal lu mën a wër mooy ci alxuraan laay seete, te képp ku ma seetaa dinaa la wax lu dul dañ sa bopp. Waaw.
Naka ngay seetalee waa bitim réew? Ñii dañuy yónnee xaalis, ñii yónnee tenxi loxo, ñii yónnee turu ndey ak baay. Ki nekk bitim réew te bëgg te nga di ko seetal, lan nga koy seetalee?
Waaw, kooku turam ak turu ndayam laa koy laaj. Buñ ko amee ci xadat bi li moom toll ak turu ndayam, ci lañ koy seetale moom. Ba xam fan la ay jafe-jafem toll ak lan moo war a doxal ay mbiram fi mu ne nii, incha allah.
Nga génne loo ko ay sarax?
Waaw, nit da nga ko seetal sax te du aaja sarax. Du ñëpp lañu war a dañu war a génneel sarax. Am na ñoo xam ne ni seen mbir li ko tënk lu ndaw la, loo da nga koy kellarte rek mu jàll ci leneen.
Da nga koy
kellarte rek mu jàll ci leneen.
Mais sëñ borom baax, lu tax nga yombal affaire yi?
Déggoo ma ne la ku am ku xas ba am xalaaxa ak sa borom subhanahu wa taala, amatul dara loo xam ne war naa jafe. Yàlla jafeelu dara, nit ñi ñoo jafe rek, soxna Mbaye. Amul dara lu jafe ci àdduna, surtout tawatu yaram. Nit ki bu xamee li muy def moom, bu yombal ko sax mooy gën mu ko jafeel, ndax Yàlla jafeelu ko boppam. Bu ko Yàlla jafeeloo sa bopp, kon doo, maanaam doo toog sax di wax.
Te doo jafeel sa digganteeg jaami Yàlla yi.
Déedéet, du ma jafeel sama diggante.
Tawat ñor ko lool. Ñi nga xamante ni dañu yor ay jàngoro, am na ñu nekk bitim réew ñoo xamante ni dañu yor jàngoro, am na ñu nekk ci réew mi ñoo xam ne dañu yor ay jàngoro, soit ñu xam ko mais duñ ko mën a faj, soit mu nekk jàngoro yoo xamante ni itam duñu xam sax jàngoro bi fan la nekk wala lan la. Dañuy seet ne gisuñu dara, waaye li ngay yëg yaa ngi koy yëg. Dinañ ci ñëw ci biir. Mu mel ni que da nga yor ay bagage ci wàllu ubbeeku. Ki nga xamante ni yëfam dana tekk tekkaaral, nga jàppale ko ci wàllu ñaan, taxawu ko ba mu ubbeeku. Cangat lay doon, lu muy takk lay doon, wala lan lay doon ba ubbeeku am ci moom?
Waaw, kooku nag tamit moom dañ koy dalawaat ci ki nga xamante ni lépp lu ñu jëflante ak moom dañ koy seet. Buñ ko xoolee ba xam ne kii li ko tënk rek, nit ki fa mu jaar ba tijjee ko, mi ngi jaare, mi ngi basé ci la ko tënk. Ñii saytaane, ñii rab moo leen tee, ñii ndog-ndog moo leen tee, ñii seen yaram moo fasu, mënatuñoo am dara, wala lu ñu am rek day daal di jàll. Waaw, te bala ñu am dañuy sonn lool, te bu ñu amee dañ koy ñàkk ci lu yomb lool. Waaw, képp ku ci jëflante tam danañ ko xool incha allah. Bu ñu ko xoolee nag ba xam lan moo la tënk, xam turu ndeyam moom kooku noonu bëgg a tijjeeku, li ñu yor tamit ci tijjeeku ak lu ko doomu aadama bi mënta bu tëj woon bu mënta yor juróomi dërëm, incha allah buñ ko ñaanalee moom ci boppam dana doon koy dimbalee incha allah.
Dina doon koy dimbalee.
Dina doon koy dimbalee.
Macha allah. Buñ ko xoolee ci sa bopp dinañ ko gëm, tabarkàlla, macha allah, ndax nam moo dara.
Waaw.
Yal na Yàlla def cat. Waaye bu ñu ubbee nit ki ba pare itam dafay laaj wàllu kaaraange, te jamono bi tollu jamono boo xamante ni jamonoy yàqante la, jamonoy defante lu ñaaw la. Nga yor kaaraange ak wàllu toj liggéey, ki nga xamante ni dañ ko liggéey ba léppam yàqu, loolu itam da nga ci yëngu bu baax.
Waaw, loolu dañ ciy yëngu bu baax a baax. Mbirum liggéey moom, soxna Mbayang, Yàlla dañ cee may ak jagleel.
Ku ñu liggéey.
Ku ñu liggéey. Bu ñu liggéey yoon 30 at ngay wër, mënoo am ko la ko dindal. Bu ñu toogee ma dindale ko ci ay minutes incha allah, ba mu set wecc. Day mel ne lu may jàppale di ko xëcc muy dañ ci yow, nga koy yëg ni muy génnee, da nga koy sentir yow mu koy génne liggéey bi da ko toj muy génn.
Ci saa si fi nga toog.
Yàggul dara, ajuma bi jàll, tudd naa doom joo xam ne ñaari way dencante yi, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ànd woon ak sa xel.
Ku nekk àndoo woon ak sa xel.
Ànd woon ak sa xel.
Dafa am lu la duggoon, rab?
Ku ci nekk dafa am lu la duggoon. Kenn ki raba ko jàppoon, waaye keneen ki liggéey yu bon yu yàgg ci moom moo dem ba tëral ko, mënatul a def dara moom ndaw si. Waaw, ko góor ki tamit jekkoon na lool ci àdduna, waaye rab moo ko yàqal. Waaw.
Kon borom baax day faj rab.
Bu baax a baax a baax. Waaw. May wax ne Ñi yor sagari ci mbedd mi, ku ma ci xamul sa turu ndey, boo ma rombee mën naa laa faj.
ba dem ba tàggali ko xelam.
Waaw, boo dem koy dox ci mbedd mi rek, ku ma ci xam sa turu ndey, boo ma rombee ma xam sa turu ndey, bu ma neexee mën naa laa faj.
Du ay caaxaan, du wax joo xamante ni waxu plateau la moom moo tax mu di ko wax. Tabarkàlla, macha allah, Yàlla dafa am lu mu ko may. Comme ni mu ko waxee rek, kenn ku ci nekk ak li la Yàlla may. Xam naa ni gaa yaa ngi naan soxna Mbaye lu muy xaar ci joxe numéro bi. Jël leen ko, 78 la, 157 85 98, 78 157 85 98 moom mooy numéro am. Ku ko ci woo am na WhatsApp. Ki nga xamante ni ma nga ci bitim réew, bari na ñu nekk bitim réew ñoo xamante ni seeni doom ñu ngi leen internet fenn, tubaab yi tuddee leen ay retard de croissance, maanaam màggute gu yokk bu gaawul, seeni làmmeñ du wax, ñu nekk xale yoo xamante ni sax des fois di nga ci gis ñoo xamante ni dañuy yuut.
Ndax xale yooyu mën nga leen a faj? Ndax dama ci am ay nit ñoo xamante ni gis naa ne seeni doom noonu la ñu mel.
Faj naa ci kenn bu yàggul, koo xamante ne bii dem na ba bay dox. Waaye fu mu toogee rek daanaka moom dañ koy mujj sax dañuy tigg ndax day yut rek te mënta wax. Waaw, ndaw si moom sénégalais la, waaye borom këram tubaab la, dafa dee bàyyee ko ko. Maa faj xale bi fi mu ne nii. Waaw, lim mën a lim mënutoon wax sa mama, te ku nekk ca kër ga rek, ndaw si xale bi mi ngi tudd sa tur fi mu ne nii. Loolu moom wane naa ci résultat. Ñi ki ma ko defal mi ngi may seetaan, incha Allah xam na ci dara.
Toj liggéey loo koy defee yow? Alxuraan ji la wala?
Alxuraanul karim laa koy defee. Képp ko ma xam sa turu ndey, wérdu li may wérdu, yabal li ma yabal ci sa jëmb ji, mu génn li ma ko génn loo, incha Allah.
Ci fi nga toog?
Ci fi ma toog, man dama déplacé wu.
Doo déplacé wu, te kooku it du jaabante jël ay sangatu 7 fan ak.
3 fan sax du ko mat. Bu ñëwee indaale la mu indaale, buñ ko jàppoo, mu ñëw ñu teg ko sama kanam, bu ko fajee, wallahi lancim bu jóg mooy doxal boppam.
Numéro yaa ngi noonu de, bu kenn woo soxna Mbayang di ko laajaat numéro yi, jël leen ko, mi ngi ci suufu écran bi. Te it nag nekk na loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la. Wàllu wéru askan wi moo ko gën a ñor, ci ku ñu liggéey, ci ku rab jàpp, ci ku am ay tolof tolof, boo demee ci moom incha Allahu taala dana la ci dimbali. Bari na ci ñoo xamante ni tey wàllu këyit daf leen a të, moo xam ñu nekk ci réew mi di toppatoo ay këyit pour war a dem, duñ leen ko yombalal visa yeeg yooyu, ñu dem ba yegg këyit te leen ci réew yi ñu nekk ñuy nëbbatoo ko làqatu, wala sax ñu am fa yeneen i jafe-jafe ki nga xamante ni moo nekk bitim réew.
Waaw, loolu moom maanaam ki nga xam ne moo nekk mooy lijjanti ay kayit, moom danañ ko jox date moom. Kooku moom 14 jours lañ koy liggéeyal. Loolu muy liggéey ginnaaw bu ñu xamee turam ak turu ndayam. Cangat moom tamit dañ laajee cangat, bu fekkee xool nañ ko am lu ko téye, li ko téye bu dee mbiri rab ci la bokk, ndax nit dana lijjanti lu ko yomb lool, rab jafeel ko, lu nekk ci boppam jafeel ko, di ko xañ ay mbiram. Heure bu naree dugg buntu àddina mu xañ ko ay mbiram. Mais ki nga xam daal la kuli alin bëgg na ay kayit, bu ñu xamee turam ak turu ndeyam, am gi moom dana leer nañ ñi. Am gi dana leer nañ, na muy def ba am ko nag mooy jafe, waaye am gi moom dana leer nañ. Waaw, même boo ko nurtoon am, incha Allah, bu ñu xamee sa turu ndey ak sa tur, ak sa tur yow mi ko bëgg, bu ñu la defalee lii lay defal di nga ko am. Waaw, te ci lu yomb ko koy am, incha Allah.
Gis naa nga may répéter turu ndey, turu ndey, turu ndey, turu ndey lan la ci?
Turu ndey dafa am solo lool ci doomu aadama. Bu ginnaaw biñ la tuddee, rayal la xarum tudd, jox la tur. Tur boobu boo ko addatee, ala kulli alin day jàpp turu Yàlla. Te turu Yàlla woowu, turu ndey da ciy am solo lool. Moo tax képp ku ñu liggéey te xamuñu sa turu ndey, liggéey ba jàppul. Kenn mënta liggéey nit te xamoo turu ndeyam. Kenn mënta dindi ci nit dara te dafa te xamoo turu ndeyam, ndax bés bi la sa yaay waajur ëmbee, raxaanam ak sa rawxaan dañuy jaxasoo ba keroog ngay gën a jamono. Waaw, te ba nii sa rawxaanu yow, sa rawxaan ak sa rawxaanu waajur dañuy maanaam dañuy jaxasoo, waaw.
Ndey dafa fort.
Ndey dafa fort si doom lool.
Xam-xam piira ngoog de, du loolu ngeen bëgg a dégg. Ma ñëw ci biir kër yi ak problème mu sëy yi nga xamante ne day am, nga yor ci bagage yu garaaw, moo xam nopp la ku góor ki wala nopp ku jigéen ki, wala diggante boo xamante ni sax saay-saay dugg na ci ba yàq ko, nga fexe ba defaraat ko, delloo si waat ki nga xamante ni moom moo demoon, moo xam ku jigéen ki la, moo xam ku góor la, maanaam problème yi ñuy am ci wàllu sëy yooyu, secret yooyu, secret la.
Bala ma cee sori sax, damay leeral benn mbir. Ki ma ci mujjee jubale ak borom këram 2010 la, moom la tasoon ba léegi. Moom amul woon borom kër ndax dañ ko dëjoon.
2010.
2010 moom la tas ba léegi. Ma xool ko ne ko dañ laa dëj, te fan la dëj mën naa faa waaxu ba wax la ne la fii la la dëj, te kayit ban fa sóoloon raafagut, delloo naa ko borom këram, waaw.
2010 ba 2022.
2010 ba 2022 man maa ko boole ak borom këram.
Bi nga ko ñaanalee pour mu delluwaat ak borom këram ci ñaata
Gëmu ko woon sax, gëmul woon na sax. Ca décembre bi rek ci la delluwaat ci borom këram. Gëmul woon na sax.
Diggante bi nga ko ñaanalee ak bi mu delloo ci borom kër gi, ñaata temps la?
Bu ma juumul matul semaine. Moo tax ma ne la nit lu mu man rek waru ko jafeel, warut a ñëw nga naan ko demal ak demal ak demal, defal ko li mu koy def rek mu gis ko.
Kon ki nga xamante ni am na problème ak borom këram ba découragé.
Ak lu mu yàgg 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 yàgg, buñ ko xoolee xam ne delluwaat fa gënalu la, dinañ la ko leeral, gënut ci yow dinañ la ko leeral. Bu dee bëgg nga nag ñu yóbbuwaat la, waaye ala kulli alin moom buñ ko xoolee ba xam ne delluwaat gën na ci yow, delluwaat gi moom force mën nañ ko def moom. Li am kay mooy dañ lay leeral ndax gën na ci yow wala gënu ci yow. Conséquence yi nga fay fekkaat ba xam da nga ko accepté wala doo wala nangoo. Boo ko nangoo accepté ñu delluwaat, boo ko nanguwut accepté nag ñu bàyyi la nga xoolal la neen. Waaye delluwaat gi moom ala kulli alin mën naa nekk.
Jëkkër ji la nangulul, jëkkër ji nga xamante ni doo lekk dërëmam, may ci mbedd mi moo ko gënal mu may la ko. Boo toogee di dox di dégg xale yu ndaw yaa ngi koccaatu sa borom kër, te bu ñëwee ci kër gi mel ni gayndeek si bi.
Soxna Mbaye, loolu dinaa la ci leeral. Li koy waral mooy nit dana jàkkaarloo ak soxnaam, mu jàpp ne xar kanamam la jàkkaarlool, fekk mi ngi jàkkaarloo xar kanam ak seytaane.
Nga mel ne yow boo gisee sa boo génnee da ngay xàppi am jàmm, waaye boo duggee sa kër rek da ngay daal di gis ne kii kat nekkut. Waaw, da ngay bu tëjoo rek daan liggéey moo koy génnewaat. Kooku dëddale yu bon la ci diggante ñaari way dencante yi. Nit ñi ñoo koy def. Waaw, nit ñi ñoo koy def.
D'accord, mais pare nga pour dindi ko, delloowaat ko ki ko defoon?
Du ma delloowaat nag liggéey ci kenn, déedéet. Mën naa dindi liggéey waaye du ma delloowaat kenn ci liggéey.
Mais lu tax ba? Parce que nit ñi dañuy tooñ.
Waaw, yow nga fexe ba def loo xamante ni bii sa yaram day mel ne teng si fuñ ko laal rek day bondewaat, delloowaat si delloowaat, waaye du tax mu delloowaat ca ka nga xamante ni moo ko defoon.
Boobu moo am solo.
Waaw.
Lu la waay def lu ne, loo waay sànni la mu dal delluwaat.
Mu delluwaat, waaw.
Moo xam géej la jëm, moo xam tool yi la jëm, waaye daal na teggeeku rek.
Liggéey yi may liggéey, liggéey yi may dindi, bu noppee dama koy dajale ba nga xam ne liggéey yëpp ay liggéey yu bon la yu ma dindi, ma sànni ko géej.
D'accord, donc yow booy dindi liggéey da nga koy dindi ca fañ ko suul ak lépp.
Fañ ko suul ak lépp. Man nga képp kuñ liggéey sa kër, mën naa la wax ne la pax yaa ngi nii, sullil, te boo sulee yaa gis. Loolu dama koy def, soxna Mbaye.
Est-ce que
Damay ànd ak nit mu wax ma ay jafe-jafe ba noppi, ma ne ko liggéey la. Ma ne ma kan moom war a liggéey? Ma ne ko jàppal ñu dem. Sama téléphone bii bu ma la waroon tey ay liggéey yoo xamante ni maa ko sulli, foto ko ci sama téléphone, kenn xamul nu mu toll. Ci kër laay sulli liggéey man.
Dinaa ko may gars yi, dinaa ko teg ci suuf écran bi léegi, gars yi gis ko.
Jot gi kay moo bëreetul may déplacé wu ci kër jàmbur yi, waaye képp ku ma dem sa kër ma génn dafa liggéey, bu fekkee liggéey nga fa.
Coono yooyu yëpp nga ciy jànkonteel, ndax kii di borom baax lim ciy laaj bari na.
Waaw, xam nga maanaam lépp lu waay di def ci lay amee Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Te am Yàlla moo dàq lépp, te man am naa Yàlla. Amul lenn lu may jàpp ci sama kurus di ko laaj sama borom subhanahu wa taala te du ma ko jox.
Est-ce que
Loolu moo dàq fay doomu aadama. Ñàkkut na nag li doomu aadama bëgg faaw ñàkkam dugg ci. Loolu moo waral laaj bi ak yu demee nii, waaye laneen.
Boo gisee ma laaj la ko, des fois gars yi dañ may réclamer, sëriñ yi ngay invité dañuy laaj ay 100 000, dañuy laaj ay 60 000, te day metti. Ndax kii di borom baax yegg na foofu?
Maanaam amul jenn jàngoro ju weesu 10 dërëm, 10 dërëm sax boo ko joxee nit ki sànni pàcc moom ci xolam fi mu toll ci yow rek ak li mu bëgg a def.
Donc ñàkk a yor dara terewu la war mën a jokkoo ak ki nga xamante ni mooy sëñ Cheikh?
Déedéet, ki nga xam ne yorul dara sax laa gën a mën a ñaanal, soxna Mbaye, ci ki nga xam moo yor dara, ndax damay bëgg moom ci boppam muy mu xam ne nit ñi baax ñaa ngi ci àdduna ba léegi.
Kon xanaa du ay mbokki internet yi, Mbaye la ñuy wër. 78 la 157 85 98 mooy numéro Serigne Cheikh Lo borom baax. Dinay nekk Dakar, dinay nekk Touba, di nga nekk fan itam?
Daaru Karim.
Daaru Karim.
Waaw, c'est daara alxuraan
ngay faral di nekk Dakar ak fooy nekk Dakar?
Dakar maa ngi Ouest Foire.
Ouest Foire.
Ci biir bi rek, boo ci egsee rek ba ma woowee, incha Allah dina la jël si.
D'accord. Bu fekkente ni yaa ngi Touba, ci fan ngay nekk?
Touba 28, kër si Abdou Fatah Mbacké mu Serigne Fallou, kër gi mu jàkkaarloo mi ngi jàkka benn étage bi mu jàkka, foofu laa nekk, foofu laa nekk ci Touba.
Foofu ngay nekk ci Touba. Daaru Karim?
Daaru Karim maa ngi nekk sama kër maam, sa kër Serigne Massamba Mbacké ci penc mi, ci daara alxuraan ji.
Macha Allah. Ndax ki nga xamante ni mooy borom baax dafa yor daaray alxuraan?
Waaw, sama daaray alxuraan nag moom daara cosaan la ju yàgg, daara Serigne Massamba la. Ñun ñi nga xam ne ñooy seeti Serigne Massamba yëpp fa la ñu nekk di liggéeyal Yàlla.
Macha Allah. Kon alxuraan kese moom moo leen ñor. Ñu ñëw ci li nga xamante ni nag mooy actualité jamono bi. Président de la République, ci yëg-yëg jàpp nañu ne ministre yu ci bari fi mu nekk nii ñu ngi lox ndax xalaat ñu changé leen wala ñu jox leen loo xamante ni neexu leen. Nga ciy def ay ñaan?
Waaw.
Waaw wala déet?
Waaw, dama ci def ay ñaan baax, ndax maire yi rek, élection maire yi rek, ñi ma fal bari na. Ki ma am man wax nag maire ba doon ko ñëm génn, mu ne ma amatuma yaakaar ndax nit ñi mere nañ. Waaw, ma waatal ko ci alxuraan rek, jël sama loxo rëkk ci kanam bi, ne ko dinaa la joxaat maire bi. Rek ba résultat yi génne, man la njëkk a woo. Waaw, sant ma, ñaanal ma, ndax ñaan moom ñëpp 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 koy def. Ñaanal ma, man tamit ma gërëm ko. Xam ne delloowaat nag lépp Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, damaa yor loo xam ne ni képp fu nekk, bërëb boo nekk te bëgg faa yàgg lool, bu ma la joxee li ma la jox nga duggaale ko fa. Feek bërëb baa ngay dox da nga fay nekk. Feek bërëb booba mi ngi dox.
Wàllu yëkkatiku ci wàllu palaasu liggéeyukaay?
Waaw, ki bëgg a yëkkatiku ci place liggéeyukaay itam am na yuñ koy tegtal, yuñ koy jox, moo xam sarax la, moo xam càngat la, ndax ñëpp nekkul ñëppay saraxe, waaye nekkul ñëppay càngatu. Lépp looy def rek mi ngi aajow ci li nga gis ci doomu aadama bi. Waaw.
Am na solo. Kon mu ngi noonu, sunu ministre yi mën nañ la contacter.
Képp koo xamante ne bii bëgg nga rester ci gouvernement bi, incha Allah rabbi, ba ma woowee, tegtal yi ma lay jox, bu ma la ko joxee, xaw ma ko ñuy sensé, waaye yow mi ma woo bokkoo ci.
Te da nga koy joxe tegtal rek?
Tegtal rek laa koy jox, soxna Mbengue, lépp ci àdduna ay tegtal la. Waaw, samay tegtal Samay tegtal nag moom samay tegtal la.
Xolam seddee mu ñëw. Ah.
Samay tegtal la.
Mais daal ay tegtal la yoo xamante ni jarul mu lay gis.
Maanaam àddina sax dama lay wax benn affaire. Amul dara lu génn ay tegtal. Nit ñi kay ñoo ci yokk lu ci bokkul, waaye lépp ay tegtal la. Ndax Yàlla kenn gisu ko di, te dañuy tegtal rek ñu koy topp. Waaw, te tegtal yim ñuy tegtal moom la ñu toog di ci gis ay résultats ba mën cee dimbale ay nit, ay doomu aadama yu bare bare. Waaw, lu ci mel ni bitim réew ñi ma fay defal, ñi may woo di ma sant, te mosuñoo tegante bët, loolu déggante téléphone.
Waaw. Tey du ngeen tegante loxo.
Tey it bu ma leeree ne yow déplacement bi day métti ci yow. Li ma yor gaaw na gaaw goo xamante ni moo gën a gaaw ngay jóge Dakar di ñëw Touba, dama koy yebal mu def li mu war a def ci yow. Moo xam liggéey la ak lu mu mën doon, mën naa ko dindi fi nga toog. Woowee ma Dakar, ma nekk Touba, dindi la liggéey ba mu set wicc.
Xanaa da nga am ay jinne?
Yu wér. Boo yoree, boo fekkee da ngaa toog, say tànk mënta déplacé wu. Boo toogee fi nga toog, ma def li may def, incha Allah bu yàggee li may def bu yàggee mën na la jógal dox. Barke Alxuraan.
Par téléphone rek.
Par téléphone. Fekk nag def nga li nga war a def ba noppi. Déplacement bi amu ci njariñ sax. Li ci am njariñ mooy xamal li ngay def. Waaw.
Ki yor lu wér daal, yaakaar naa ni moo am solo. Tey it nag dinañ ko waxaat fii ci émission bi, ndax Kër Mbayang la, tey mooy premier numéro bi man ak moom, mais dootu fi géej, ndax man bëgg naa askan wi wér, bëgg naa man mi sax bëgg naa wér ah.
Soxna Mbaye, yow moom dama lay faj incha Allah. Ndax man dama laa bëgg.
Yëg ngeen yow laay wër.
Ndeysaan.
Ok, affaire à suivre. Ba tey ci wàllu jàngoro yooyu, gis naa bu lëmbee jamono muy kàttan.
Waaw, kàttan.
Naa ba ne sax man du ma, est-ce que du ma gëstu ji di faj kàttan?
Kattan nag moom am naa ci ay doom sax, wax dëgg Yàlla. Am naa ci ay turandoo, ay turandoo am naa ko ci ay xale. Am na ñu may jàngal ñoo xamante ni bii seen keroog bañ ma leen joxee, li waral ñu jox ma leen, seen papa laa faj. Waaw, bañ jox ma taalibe yi ma leen jàngal alxuraan tey, ndax ñoom doyle wuñ kenn ku dul man fi mu ne nii. Kattan li ma la ciy jox, boo xëyee suba def ko, bul génn.
Bul génn.
Bul génn moom, doo journée boobu yëpp doo génn kër gi.
Loolu de bu bees la.
Waaw, surtout bu ma la ko joxee, boo ko defee ci suba gi.
Waaw.
Boo ba tey tamit boo koy def doo ndékki.
Doo ndékki.
Déedéet. Da ngay naan café rek, waaye doo lekk dara ba añ. Bu añee tamit mën ngaa bañ a añ ba tàkkusaan, incha Allah rabbi, maanaam yow sa jëm bopp da nga yëg loo xam ne dellu si na ba mu jógee ci yow yàgg na te dellu si waat na. Waaw.
Te mbaa du demaat?
Déedéet. Dootu man dootuma def, maanaam du ma dindi nit ci dara muy delluwaat. Déedéet. Waaw, du ma def ne dara tamit ci nit kenn du ko dindi. Man li waral du ma liggéey nit mooy bu ma liggéeyee, bu sëriñ yëpp daje woon, ñi ci gën a ñaw xalima toog, mënuñu cee yëngal dara ci li ma def. Moo tax du ma liggéey. Wax dëgg Yàlla, dama yaakaar ne xale yi fi mu ne nii, xale yu ndaw yi ñoo ko war di faj, ñoo ci war di jël ay engagement yu metti yi di ko faj.
Mayal ma gaa yi dara ci ndoxum siti.
Gis nga siddéem, siddéem, xam nga siddéem?
Siddéem mel waaw.
Siddéem mel mi.
Waaw.
Maanaam boo amee xobi siddéem yi.
Waaw.
Xobi siddéem yi.
Waaw.
Mooy xobi déem yi.
Waaw.
Boo ko amee nga baxal ko. Baxal ko ba ndox mi day mel ne lu xaw a xonq. Nga ciy naan kaas guddi, suba ak bëccëg ak ngoon.
Ñetti kaas par bis.
Ñetti kaas par bis.
Boo ndekkee, boo añee, boo reeree.
Boo añee, boo reeree.
Waaw.
Boo ko defee 7 jours, incha Allah rabbi, mbooleem lu mas a nekk sa yaram loo xam sitee la ko tegoon, dana ko bàyyi. Loolu dama koy maye moom. Moom ñëpp laa ko jox. Secret boobu nag, soxna Mbaye, nit topp na ma ci ba ma jox ko ko. Lim ciy faj fi mu ne nii ci ay nit, kenn xamul noo xam toll, te man dama koy mayee nii léegi.
C'est que sama problème mooy danga ma tooñ, parce que dama bëggoon a ubbi boutique boo xamante ni damay faj, di sukkandiku ci yéen ak ñu mel ni yow. Bëggoon a jël xobu siddéem bi nag ber ko, am nu ma ko def ba kenn.
Xobu siddéem bi de.
Mais yàqal nga ma.
Li mën a dindi ci doomu aadama, soxna si, bari na lool. Ak leneen loo xamante ni bii sax bokkut. Xanaa xamoo xob moo gën a riche. Xob moo gën a riche. Waaw, dañ ko oyofal nag ñu Sénégal, waaye moo gën a riche.
Wala bu wow bi, boo ci am baax.
Boo ci am baax na. Li ci am solo mooy baxal ko te boo ci def leneen lu moom ndox mi noonu rek.
Hémorroïde.
Waaw, hémorroïde moom am na ay alxuraan yoo xamante ne bii am na sunguf suñ koy jaxaseel, dana ko dindi. Ci lu gaaw moom tamit dama koy faj ci lu gaaw moom tamit.
Moom hémorroïde.
Bés bi mën na ko bañ a génn, waaw.
Am na solo, yéen a ko déggandoo. Ba tey ci jàngoro yi dama leen di tënk. Ki nga xamante ni dafa am AVC, ndax borom baax da koy faj?
Bu baax a baax a baax.
AVC.
Dama koy faj moom dama koy faj. Loo gis man ne dama koy faj rek, dama ko fajal ay nit bañ teg seen bët, ma doog wax dama koy faj.
Diabète ak tension.
Tension am na yuñ ciy joxe. Waaye nag maanaam duñ ko faj comme ku ñu woo rek ñu faj la. Am na ñeneen sax ñoo xam boo ñu woowee ñu boole ak ñoom, ndax ñoo leen ko jàngal. Dafa am yoo xamante ne bii feebar sax moom du ndaw, waaye dafa am yoo xam ñun ñoo ko jël teg ko suñ bopp, muy engagement yoo xamante ne bii toujours dañ koy wan nit ñi. Yi nga xam ne yeneen feebar la, jàngal nañ ko ay nit, teg leen ci ay bërëb, ku ñu woo bu fekkee jamono ji xat nañu boole ak ñoom ñu faj la, yu mel ne yii ngay wax ni.
Wàllu tànk yu metti, am na ñoo xamante ne dañ koy tuddee naata xoona, tànk bu neew yi, nangami at ñu ne dafa dëgg liggéey, dafa nangam. Ki nga xamante ne dafa toog benn place mënatul dox wala yat lay yor, Gis naa sa taalibe yi di ko bàkkoo ne ku tànkam di metti na la wax.
Waaw, dëgg liggéey amut. Man maa ko tegg. Nit mënta jël lu moomut. Xam nga wërsëg yaatu na soxna si ba mënoo lekk lekk loo moomut. Noonu la mel. Nit mënta jël lu moomut. Mënoo li yegg liggéey bu jàmbur boobu boo xam ne ni moomoo ko. Des fois nag dana am dara ñu liggéey ñaari tur ya tomboo tolloo, rawxaan wa tolloo sut, raw burju ba tolloo sut, liggéey boobu ñëw ci yow. Ngeen bokk benn kër, liggéey ba tur tourné waat ci yow. Moo tax sëriñ si bu ñu liggéeyee nit, nañu xool fa tabixa ba toll ñu tàmbalee fa yëfi. Waaw, boo xamul fa tabixa ba toll rek mënoo liggéey kenn. Wala boo ko liggéeyee mën ngaa jaaw liggéey, tur yi mën naa tolloo, burju yi tolloo, mën naa dem ca keneen. Nga daal di lor loo doomu jàmbur ka nga doon liggéey, kooku ñëw ne léegi gisuma dara, fekk liggéey ba jàpp na de. Daa jàpput kooku. Moo tax kuy lifati liggéey, maa ngi lay digal na nga tàmbalee ca tabixa ba ca kaw, xam léppam doo ko mën a jàpp. Te koo jàpp ci waxtu wi nga koy jàppee, moom warutut a mën a jóg sax nag. Bu toggee warutut a mën a jóg, buy jóg dañ koy yëkkati.
Ci waxtu bi ñu koy jàppee.
Waaw, waxtu bi ñu koy jàpp.
Ci daar daar lay doon.
Ci daar daar. Ah, amul leen lu gën daar daar ci sama bopp man bopp.
Wàllu tànk yu metteeg yooyu noonu.
Tànk yi metti.
Bët yu lëndëm ba mel ni sama bos.
Dañ koy faj ci lu gaaw. Moom fu ñu toog, fu ñu toog, fu ñu toog, bu wàllum bët ak tànk moom fi ñu toog laa koy faje incha allah. Ñaar yooyu moom maa ko wax, fi ñu toog laa koy faje.
Xam nga am fit weesuwul toog ak ku am problème mu bët, nga ne problème mu bët dama koy faj fi nga toog.
Fi nga toog laa koy faje. Waaw, bu bëree xam nga déedéet, du fit, xam-xam bu wér la. Fit mooy wax lu la neex.
Yow dina yéeme de, te lu ma ci gis.
Fit mooy wax loo xamante ni bii dalaa neex ngay wax rek. Xam-xam bu wér nag mooy yor lu wér, lu wér nga yor lu wér loo xamante ne bii leer na li nga yor ni lu wér la. Am nga yaqin ne buñ la tegaloon tey fii nii li ngay wax ne mën nga ko, buñ la tegaloon tey doo ci daw dara, da nga koy daal def léegi mu leer.
Kon yow fi mu ne yaakaar nga ne boo dellu si waatee toog ak man ci plateau bi nii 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 nii, war naa laa mën a tagg, war naa laa mën a sargal ci faj goo xamante ni faj nga ko samay bët ci kàttanu Yàlla.
Incha allahu rabbi, bu doon suba laay dellu si waat sax, dégg ma tagg suba, ndax dama koy faj incha allah.
Suñu paree.
Incha allahu rabbi.
Ku jàngoro jaaxal yow la neex de. Sama ki ma indi dama ko jëlee ji Daaru Karim ca Touba ca 28 Ouest Foire, fii ci boori Brioche Dorée bi. Waaw kay, jokkale nag moom, numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi. Lan ngay tàggoog mbokk yi?
Li may tàggoog mbokk yi mooy ñaankat yi bari nañ lool waaye wuute nañ, soxna Mbayang. Man sax duma faral di xalab kenn, wallahi lancim, ndax sama jikko ju rafet.
Te dinañ ko waxaat man ak yow fii.
Waaw, ñaankat yi bari nañ lool waaye wuute nañ. Te jàngoro yi bari nañ lool te wuute. Moo tax nit ñi nañ ñaanal nit ñi te yërëm leen. Ndax alal saxu fi. Ëllëg yowmal xiyaam bu ñu àggee, ku nekk Yàlla suñu borom li nga jëfoon ci la lay atte. Te man de gisuma fi tiyaaba joo xamante ni gën naa rëy dimbale nit ba delloo ko wér gi yaramam, wala nit am tiyaaba, wala nit am soxla nga fajal ko. Man gisuma tiyaaba ju gën a rëy lool.
Waxal ci kaw.
Bu ma amee soxla, sama borom laa koy dis. Man doo ma diis soxla doomu aadama.
Wallahi azim.
Sama borom laa koy diis, ndax am nañ xalaaxa man ak moom. Te moom sama borom subhaanahu wa taala rus na ma rus goo xam du gàntal samay wax.
Est-ce que
Moo tax nag man faaw ma delloo ko njukkal ci jaamam yi. Loolu képp la, soxna Mbaye, waaye lépp lu doomu aadama di am maa ngi ciy sant bu baax.
Alhamdulilah. Waaw. Jërëjëf, borom baax la ñu dalaloon, Serigne Cheikh Lo. Ni ñu ko waxee, mi ngi fii ci diwaanu Ndakaaru, Ouest Foire, wala nga fekk ko Touba 28 wala Daaru Karim.
Dafa am nag lu am solo lu ñu laajte boobu ba léegi, mooy dañ may woo di ma ko laaj, mooy xale yu góor yi nga xam dañu fawee seen awra.
Waaw.
Loolu képp ko xam ne bëgg nga ko bàyyi, na nga àddat sa tur, lim bi nga xamante ne bii jox na la ko, nga bind ko karateen yan xali bi lekkal bashur xaashi aw wa ashir. Boo noppee nga boole ko laaj, dëbb ko ba mokk, de ko raxas sa awra juróom-ñaari fan. Sa loxo bu ko laalee day tàng jër, day mel ne da ngay lakk sa bopp, sa loxo dootu ko laalati. Yu ci bari nag bu ñu ko defee ba noppi da ngay gis sax dañuy jooy ne du ma ko defati, waaye waxtu bu ñu ko war a def bu yegsee day mel ne bu ñu ko def dañ ci ànd ak mbégte, day mel ne dañuy ànd ak jigéen. Waaw, boo ko defee, boo sa loxo bu jëbatee sa awra day mel ne da ngaa jël xal de ko ci teg, door ko laalati mukk. Te nag loolu kenn dootu ko dindeeti boo ko defee. Waaw.
Adat sa tur.
Adat sa tur, lim bi nga xamante ne bii jox na nga bind ko yan xale bi lekkal basharu karatee ni yan xale bi lekkal basharu xaasi wa ashir. Waaw.
Xanaa xam-xam waddati na. Lu am solo la. Ah, li tax Kër Mbayang man dama koy bëgg di ci bëgg di ànd ak ñu mel nii. Yàlla na ko Yàlla yokk may ay ndam nag, tabarkàlla, macha allah, Yàlla sax.
Dogguma la, waaye tamit de leeral di maye benn secret muy cat.
Cat, waaw.
Képp comme dal.
Waaw.
Nga xam ne bii yëg nga ne cat moo la téye, ndax cat moo gën a bon ci àddina.
Waaw.
Da nga bind wa in yakaadu lasina kafaroo juróom-ñaari yoon. Nga wut juróom-ñaari limon. Limon bu nepp da nga koy xar ci digg bi, mu jox la 14. Mooy wahaabu.
Waaw.
Nga bind, nga jël saafara si jàmm ko, jël limon yi paccal ko ci. Paccal ko ci ba mu jeex, nga sangu ci juróom-ñaari fan, da nga oyof tol.
Cat dana la bàyyi.
Cat dina la bàyyi. Waaw, loolu nag cat dong moom ci lay dox, doxut ci la neen. Cat ak liggéey nag wuute nañ. Cat moom spécial la, moom moo gën a bon liggéey sax.
Macha allah, bu ñu toogoon tey jii di wax ci xam-xam ak yi muy war a maye yépp, Duñu fi jóg ndax mbaaxam ak digganteem ak boroomam, ni mu ko waxee, li mu mënee delloo Yàlla njukkal rek mooy dimbali ko ci jaamam yi, ci wàllu tawat, ci wàllu ñaan ak wàllu jafe-jafe yi nga xamante ni yéen a ngi koy am. Jafe-jafe yëpp nag mënuñu koo lim ci émission bi ndax du ci xaj, waaye sañ naa joxanteeg moom rendez-vous incha allahu taala beneen yoon, du yàgg dara incha allah mu dellu si waat. Rappelé leen numéro bi rek, 78 la, 157 85 98. Su ko defee rek ngeen daal di jokkoo ak moom, borom baax Serigne Cheikh Lo. Mu war a ñaan nag, doon na ko ci maamam, jàng ko, tarbiya ko, Yàlla may ko ko itam, am ay ndénkaane yoo xamante ni sunu borom def na ko ci moom. Lépp kenn mënu koo wax ci biir plateau, waaye sañ nañ leen a jox numéro yi ngeen contacté ko, lu leen jaaxal lu ne ngeen dem ci moom. Man joni joni laa ko ciy dollil ndax ci loolu lay dox. Mbokk yi, jàmm ak jàmm. Jaajëfal bu baax a baax équipe technique bi ma àndaloon, Libaas ci Sunugal 24 ak équipe ba yëpp, maa ngi leen di nuyu, nuyu mbooleem internet yi ñu doon seetaan. J'espère que liñ leen indil kontaan ngeen ci, te bu ngeen fëggee buntam, yal na Yàlla faj seen aajo ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.